Bokk na aussi ci seen xarañte, dañuy pirater ay boîte de mail, maanaam ay mail dañ koy pirater. Dañuy créer aussi ay faux ay avatar, c'est-à-dire créer benn Fàllu boo xamante ni boo ko gisee da nga naan kii Fàllu la, mu nekk ci benn melokaan boo xamante ni melokaan bu yéeme la. Ginnaaw loolu nag, mën naa wax ne am na ci ay ñagas-ñagas yu amoon ci diggante Sénégal ak Israël, ba Israël sax dafa mujj woo ambassadeur am bi nga xamante ne moo nekkoon ci réewum Sénégal.
Ndax nag ku ñemewut wax, ku ñemewut jëf ci sa loxo, ñeme wax, te foofu la ñu toll.
Bés yi bokk na ci bés yi Sidi Lamine gën a mer ci kanamu télévision, mu nekkoon ci bésu le 27 mars ci atum 2018. Est-ce que mas nga xam ne am na ay espion israéliens yu nekkoon ci réewu Sénégal, guddi, bëccëg, suba ak ngoon, dëkk di espionner ne duñu bàyyi? Ci vidéo tey bii dañuy ñëw ci réalité yi nga xamante ne moo dox ci diggante Sénégal ak Israël, discours historique bi nga xamante ne Ousmane Sonko def na ko, mu am ci ay kàddu yoo xamante ne daf koo jëmale directement ci autorité israélien yi. Ci vidéo tey bii dañuy ñëw ci réalité Sénégal ak Palestine, histoire yi fi nga xamante ne foofu la tàmbalee, ñu war koo commencé ci Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Bu dee am na ku la jege foofu, mën nga koo laaj kaasu café bu tàng jër. Bu ko defee ñu commencé, ma décortiquer la.
الأنجال بين لم يصل نوره بعين إلهي بانتقال في الكون بعد انتقال ثم حتى.
Bala may ñëw ci espion yi ak relation yi doxoon ci diggante Macky Sall ak Israël, j'aimerais bien def benn petite historique ci diggante Sénégal ak réewum Palestine. Booba ak léegi ëpp na 200 at bi nga xamante ne Cheikh Omar Foutiyou Tall dem na ci Palestine. Ñu wax ne ci jamono ji nga xamante ne préparé woon na doon aji Makka, jaar na Palestine. Mais aussi jàppal date bi, bu ko fàttee, ci atum 1954 Cheikh Ibrahima Niass aussi demoon na fa. Mu nekkoon jëmm joo xamante ne dafa amoon ay liens yu ratax mu doxoon ci digganteem ak autorités yi nga xamante ne ñoo doon jiite ci réew ma. Mu amoon aussi mbir mu yéeme moo xamante ne moo fa xewoon, parce que dañoo wax ne mufti bi nga xamante ne moo nekkoon Haaji Amin Al Hussein, bi mu fa demee dafa wax Cheikh Ibrahima Niass ci boppam mu daal di jiite julli ga.
Waaye fàttali nañu léegi kilifa diine yi lañ ci def, ndax ba ca sëñ Fallou Mbàkke di yëkkati xaalis bu bëri ci jamono jooju, ndax jamono jooju 3 millions, jamono jooju tey xam naa ne ay centaine de millions la, di ko def ci jàppale waa Palestine. Loolu du tey. Te saa su ne nag dañuy dégg kilifa diine yi di def ay déclaration di wax di jëm ci Palestine, kon loolu du tey.
Bu ñu arriéré un peu ci atum 1960 bi nga xamante ne Sénégal am na indépendance am, l'ex président Léopold Sédar Senghor ci Afrique subsaharienne bi moo nekkoon premier président bi nga xamante ne dalaloon na Yasser Al Arafat. Yasser Al Arafat, turam dëgg-dëgg moo di Mohammad Abdel Raouf Arafat Al Khudwa. Mi ngi gane àdduna le 24 août ci atum 1929. Mu nekkoon ab dirigeant politique palestinien. Ci jamonoom aussi nekkoon na chef de l'Organisation de la libération de la Palestine ci atum 1969 ba jamono ji nga xamante ne wuy ji na boroomam ci atum 2004. Mu nekkoon itamit le président de l'Autorité palestinienne à partir de 1994. Même le premier ministre aussi précise na ko, parce que Léopold Sédar Senghor amul sikki sàkk bokkutoon ci religion musulmane. Loolu nag terewul dafa amoon benn cofeel ak benn solidarité boo xamante ne bu am solo la jëmale woon ko ci moom. Wax nañ sax ne moom Léopold Sédar Senghor joxoon na ko benn passeport diplomatique. Ci jamono jooju nag dafa fekkoon Yasser am problème ci wàllum déplacement, ngir mu gën koo yombalal déplacement yi nga xamante ni peut-être mën naa nekk Ay mouvement yuy andi jàmm fi nga xamante ne moo di Palestine. Ci la ko Senghor joxoon passeport diplomatique boobu noonu. Mu nekkoon benn geste boo xamante ne bu fort la ci seen diggante. Jàppal date bi, bu ko fàtte, mi ngi nekkoon ci atum 1975. Même Léopold Sédar Senghor dafa accepté woon ngir jiite Comité pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien. Geste yi ci gën a historique bokk na ci bésu 13 ci weeru décembre, maanaam le 13 décembre ci atum 1988, ci lay Yasser Al Arafat proclamé Palestine comme benn état. Benn at seulement lañ ci teg, ci atum 1989, Abdou Diouf daal di reconnaître Palestine comme état. Ma gën koo tënk, Sénégal bokk na ci réew yi njëkk reconnaître Palestine comme état. Bi ñu yegsee ba ci nguuru Abdoulaye Wade, moom Wade Njomboor nag dafa amoon benn objectif. Objectif moo nekkoon réconcilier famille palestinienne bi, c'est-à-dire mu gën leen a booloo, ñu boole, ñu gën a nekk benn. Loolu bokk na ci li waral ci atum 2008 mu daal di invité ki nga xamante ne moo di Mouhamad Abbas ci benn sommet bu doon wuyoo ci turu Oxy. Mais nag réconcilier bi yemutoon seulement ci famille palestinien bi, même aussi daf doon dox jàmm ci diggante Israël ak Palestine ngir ñu xool naka la ñuy mën a def ba ñu signer peut-être ay contrat de paix wala d'autres choses. Même aussi bu fekkee ne jël naa l'ex président muy George Bush, Ablaye Wade aussi amoon na ay liens yoo xamante ne yu ratax la jëmale woon ko ci moom. Loolu lépp nag lim ci jublu woon mooy gën a ñaw diggante yi pour xool aussi naka la ñuy mën a def ba trouver benn solution. Ci jamono ji nga xamante ne ñëw nañ plus précisément ci atum 2012, Macky Sall nekk président. Fii mën naa wax ne situation bi dafa changer complètement, parce que ci jamono ji dañ doon gis Sénégal boo xamante ne dafa gën a féete ci côté Palestine, di ko jàppale ci yu baree bari, donte ne aussi ci digganteem ak Israël lien yi mën naa ne ratax na. Bi nga xamante ne yegg si nañ tembere ci jamono yi Macky Sall nag, situation bi dafa changé lool. Mu xaw a mel ni sax peut-être Sénégal dafa commencé di gën a jege réewum Israël. Mu nekkoon tembere ci at bi nga xamante ne bu fekkee ne fàttaliku nga baax a baax, Real Madrid moo remporté woon Ligue des Champions exactement, mu nekkoon ci 2016. Sujet bi du Ligue des Champions, mais l'Organisation des Nations Unies la. Ma gën a expliquer concept bi. Nouvelle-Zélande, Malaisie ak Venezuela ci benn résolution numéro 2334 du Conseil de sécurité de l'Organisation des Nations Unies. Li waraloon boobu noonu conseil wala li nga xamante ne moo ko gënoon a jukki, mu ñu condamné réew mi nga xamante ne moo di Israël ci méthode bi nga xamante ne coloniser na ko Palestine. Su ma nee façon bi mu ko coloniser nag, muy am na ci ay terres yu bari yoo xamante ne ci Palestine la bokkoon, Israël daf ko nangu. Am ci yeneen yoo xamante ne mën naa wax ne ci yeneen réew la bokk. Mu nekk histoire guerre des 6 jours et printemps arabe et d'autres choses yooyu noonu, bëgguma ci dugg. Mais boobu noonu condamnation, li tax ba tey mënuñoo fexe ba sanctionner Israël, muy réew mi nga xamante ne moo di États-Unis d'Amérique dafa taxaw ngir opposé wu ci loolu. Ginnaaw loolu nag, mën naa wax ne am na ci ay ñagas-ñagas yu amoon ci diggante Sénégal ak Israël, ba Israël sax dafa mujj woo ambassadeur am bi nga xamante ne moo nekkoon ci réewum Sénégal. Mais nag benn at seulement lañ ci teg, daanaka mën naa ne yooyu noonu problème ñu mujj ko résoudre. Yemuñ ci loolu aussi, petit à petit Macky Sall di def ay gestes yoo xamante ne yu contraire la par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu woon, moom lañ doon def ci seen diggante ak Israël. Bés yi bokk na ci bés yi Sidi Lamine gën a mer ci kanamu télévision, mu nekkoon ci bésu le 27 mars ci atum 2018. Li ko waraloon mooy le ministre des Affaires étrangères ci jamono jooju, muy Sidiki Kaba, dafa demoon ci mur des lamentations. Nekkutoon na autorité palestinien ñoo ko accompagner, déedéet, mais autorité israélien yi nga xamante ne ñoo coloniser zone boobu noonu te teg ko ci ak tooñ gu metti. Ñooñu noonu ñoo dalal ki nga xamante ne moo nekkoon ministre ci réewu Sénégal, mu lakk suñu kérosène ci xaalisu Sénégal, dem fa aussi ci turu Sénégal di def loo xamante ni mën naa wax ni ñu ëpp ci Sénégal yi accepté wuñu woon ko. Ci bés boobu, ci jamono jooju Tembere ci lañu gis beneen Sidy Lamine Niass boo xamante ne mën naa ne bu meroon la ci jëf jooju noonu.
Léegi ma ubbi la Ancien Testament, woon la ko Talmud. Lii mooy ko la laal dee, loolu lañ koy defee.
Allahu akbar.
Beneen bi mooy buñ sol mbaxana mu weex mi. Suñ ñu ko mënee woon léegi bii dañ ko ne kii moo gën a foor kaaba gi. Su demee ba fii mur de lamentation bi, bu fa taxawee sol mbaxana mu weex mi, su fa ñaanee, su waxee ne na nga toog ci nguur, da nga toog ci nguur. Lii c'est mystique. Xam nga lii du mission diplomatique, lii c'est mystique.
En tout cas, haute trahison la.
Lii c'est pas diplomatique. Léegi nag gëm bi mu gëm le côté mystique moo tax ñu ne ko defal lu la neex, ku la laal dee, te loo yootu am ko, te foofu nga dem moo gën a fort kaaba man nag Yàlla.
Bi lii amee nag, duma la ko nëbb, relation ci diggante Sénégal ak Palestine xajamoon na lool lool lool, parce que ministre de l'information ci réewum Palestine dafa génn ne lii mënuñu koo accepter benn yoon ci Sénégal, ni nga xamante ne noonu lay wuyoo ak position bi nga xamante ne jël na ko. Mu nekk loo xamante ne aussi dafay violer loi yi nga xamante ne moo nekk ci consensus OXI. Mu bokkoon ci moment yi gën a sombre ci diggante Sénégal ak réewum Palestine. Bi ñu yegsee ci atum 2021, dafa am benn événement bu doon wuyoo ci turu événement de Cheikh Jarrah. Cheikh Jarrah nag dafa nekk benn quartier boo xamante ne dafa nekk ci Palestine. Dafa am ay tensions yoo xamante ne moo fa juddu woon, parce que palestiniens yi dañ doon revendiquer seen suuf si nga xamante ne israéliens yi dañ koo jël occupé wu ko, ne duñu leen ko delloo. Parce que Israël depuis 1967 daf doon revendiquer ay kër yoo xamante ne dañoo nekk ci makkaan boobu. Ñu wax ne avant 1948 kër yooyu ñoom ci boppam ñoo ko moomoon. Bi nga xamante ne yegsi nañ plus précisément ba ci atum 2000, am na ci ay palestiniens yu bari yoo xamante ne ci seen kër yi bopp lañ leen génne, parce que justice bu Israël dafa waxoon ne kër yooyu noonu waa Israël ñoo ko moom. Dans ce cas là waruñoo accepter benn yoon di fa bàyyi ay doomu Palestine ñu koy occupé. Mais nag ci jamono jooju tension mi ngi doon am, tey mu am, suba mu calmé. Mais nag bi ñu yegsee ba ci atum 2021, dafa am ay autorités israéliens yu wax ne dinañ expulser ñi nga xamante ne ñoo nekk ci makkaan yooyu, c'est-à-dire dinañ leen génn ci seen ay kër yoo xamante ne ñi ngi ko doonnoo ci seen ay maam. Bi loolu amee aussi, beneen parti bi daal di opposé wu ci loolu, mu am benn tension boo xamante ne moo fi juddoon. Bi coow li bare ba bari, ñu yegg si ci Korité bi nga xamante ne loolu am na. Lii moo nekkoon position Macky Sall ci jamono jooju.
Un appel aux Israéliens et aux Palestiniens pour une désescalade, afin que la paix revienne et que les discussions saines et sereines puissent être engagées entre ces deux communautés dans le respect du droit international.
Njiitu réew mi dafa woo waa Israël ak waa Palestine ngir ñu teg coow li ci suuf, bu ko defee jàmm dellu si. Ci kaw loolu ñu mën a toog daal di waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ne aussi bu dëggu la, bu tegu ci yoon, mu dox ci ñaari communauté yépp nag, ñu tënku ci droit international yi nga xamante ne moom la ñu tëral. Lii mu nekkoon ay kàddu Macky Sall, mu nekk benn position boo xamante ne ci jamono jooju bettoon na Sénégalais yu bari, parce que président yi nga xamante ne ñoo ko jiitu woon bu njëkkoon dañ doon dal ci Israël, nekk ci côté Palestine. Mais bi nga xamante ne ñëw nañ ci moom Sall ngaari lamtoor Bourguédé, dañoo gis beneen veste boo xamante ne bu wuute la. Bi loolu amee aussi, comme niñ ko defee barki démb, société civile bi dañoo jóg ñoom aussi organiser seen manifestation boo xamante ne bu rëy la. Lii bokkoon na ci kàddu yi nga xamante ne moom lañ yëkkati woon ci yooyu noonu manifestation.
Si le président met dos à dos Israéliens et Palestiniens, il y a déphasage entre le peuple et le gouvernement. La manifestation du 21 mai dernier prouve que le peuple sénégalais tient à cette tradition de soutien à la cause palestinienne. Pour des raisons géostratégiques et de sécurité, car on sait qu'Israël est un pays phare de l'espionnage et sans doute le Sénégal ne veut pas se mettre à dos une telle puissance.
Bu fekkee ne njiitu réew mi dafa tëdd njaaxaanaay ci bii nii situation, loolu nag terewul am na ay gis-gis yoo xamante ne yu wuute la ci diggante nguur gi ak peuple bi. Manifestation bi nga xamante ne moom lañ def ci le 21 mai bi weesu, li muy tekki rek mooy Sénégal tegguwul benn yoon tànkam fi nga xamante ne foofu la ko mas a teg, muy continuer, c'est-à-dire wéy di jàppale peuple palestinien ci ay sabab yoo xamante ne dafa jëm ci wàllum kaaraange, c'est-à-dire sécurité wala géostratégique, ndax naka jekk Israël dafa ràññeeku ci wàllum espionnage.
Te amul benn sikki sàkk Sénégal bëggute woon ginnaaw benn yoon réew moo xamante ne am na kàttan gu ni mel. Lii mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ne benn waay buy wuyoo ci turu Jogoy Fay moo ko yëkkati woon, mu nekk directeur de publication ci benn média bu nekk ci réewu Sénégal. Maintenant nag, question bi ma war a répondre dëgg-dëgg mooy: lan moo waral le président jëloon position bu ni mel? C'est-à-dire ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu ñëpp dañoo jël ay position yoo xamante ne yu leer la, moom mu ñëw jël benn boo xamante ne peut-être ci jamono jooju Sénégal yu bari comprendre nuñ ko woon. Xam naa ne xam nga ko, am na lu ñuul ci soow mi, ndax loolee di ñuul dañ ko war a yëngal daal di naan wala dañ ko war a tuur ensemble? Mooy question bi mu war a répondre léegi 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 léegi. Jàppal date bi bu baax a baax, ci weeru février ci atum 2023 dafa am benn enquête boo xamante ne Forbidden Story daf ko def. Forbidden Story nag dafa nekk benn bànqaas boo xamante ne ay médias yu bari dañ ci tënku. Ci boobu noonu enquête dañoo wax ne dafa am benn société bu wuyoo ci turu Team George. Ancien liggéeykat yi nga xamante ne ñoo doon liggéey ci Mossad ci wàllum espionnage, ñooñu ñoo formé ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Team George. Am ci ñeneen ñoo xamante ne dañoo nekk ci Shin Beth, je pense que ne noonu lañ koy liiree. Lan moo nekkoon seen yite? Dañoo implanté woon ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal pour jàppale Macky Sall ci élection présidentielle ci atum 2019. Loolu nag bul foog ne dafa nekk benn gratuite de. Li wolof naan mag boy naan ndox mu tàng suukar sa moo tax. Ñi ngi leen fay ci lu toll ci 6 millions d'euros. Boo ko xaymaa ci franc CFA daf lay jox 3,94 milliards de francs CFA. Team George nag lan moo nekk seen liggéey? Bokk na ci seen liggéey muy dañuy fexe di créer ay information pour mën a désorienter public bi. C'est-à-dire bu fekkee ne am na benn candidat boo xamante ne ñëpp dañ koy bàyyi xel, mu nekk benn candidat phare, dañuy fexe jéem a andi ay information yoo xamante ne dafay jax-jaxe xelu sénégalais yi. Bokk na aussi ci seen xarañte dañuy pirater ay boîte de mail, maanaam ay mail dañ koy pirater. Dañuy créer aussi ay faux ay avatar, c'est-à-dire créer benn fàllu boo xamante ni boo ko gisee da nga naan kii fàllu la, mu nekk ci benn melokaan boo xamante ni melokaan bu yéeme la. Duñ yem ci loolu aussi, dañuy créer des profils fictifs, maanaam ay profils yoo xamante ne bu ñu dugalee benn vidéo dañuy ñëw, par exemple man dugal naa vidéo bi, dañuy ñëw ci commentaire yi di commenter xeetu commentaire yoo xamante ne dañ koy jëmale ci Macky Sall. Par exemple nañ jël benn candidat Idrissa Seck, dañuy wax ci Idi Idi nangam ak nangam, parce que ñoom dañuy ñëw di andi ay information yoo xamante ne dafay contre Idi, mais aussi di ànd ak Macky Sall, wala mu nekk Ousmane Sonko wala Madické Niang wala sax beneen candidat ci jamono jooju. Bu mu nee commentaire nag du nekk ay deux wala 10 wala cinq personnes, dafay nekk nombre boo xamante ne bu bari la ci ay tur yoo xamante ne turu Sénégal la, turu sénégalais la. Des fois sax ñuy am ay profil yoo xamante ne da ngay xool photo bi foog ne kii nii sénégalais la, te ci jamono jooju noonu dafa nekk ay profil fictif. Bu fekkee ne nag dañoo gis moom Ousmane Sonko position bi nga xamante ne moom la jël, dafa nekk position boo xamante ne mën naa wax ne moo nekkoon position historique avant Macky Sall di ñëw, c'est-à-dire mu placé wu ci côté Palestine di condamner aussi tooñ ak jaay doole gu métti gi nga xamante ne Israël mi ngi leen koy def. Ci jamono ji may wax ak yow nii, bilan yi nga xamante ne moom nañ fay joxe jéggi na doyo, parce que wax nañ ne lu toll ci 40 534 personnes, maanaam 40,000 nit yu tegal 534 ñàkk nañ seen bakkan. Ci ñoom am na ci 14,100 yu tegal téeméeri, maanaam 14 100 gone yoo xamante ne ay tout tànk lañ, seen yoon nekku ci, dañ leen di faat noonu ci gratuit. Ñu wax aussi que ni am na ci lu toll ci 93 778 personnes yoo xamante ne am nañ ci ay blessures yu metti, am ci lu toll ci 12 000 enfants yoo xamante ne aussi jëlee nañ ci ay blessures. Ma gën ko wolofal, 90,000 Ak ñett yu tegal 778 ci ay nit ñoo xamante ne ay mag lañ, jëlee ni ci ay gaañu gaañu. Mu am ci lu toll ci 12 000 ci ay gone yoo xamante ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba tey. Yemul ci loolu aussi, wax nañ ne 10 minute bu daw, c'est-à-dire 10 minutes boo xamante ne daw na, am na ci gone goo xamante ne faatu na wala gone goo xamante ne jëlee na ci ay blessures. C'est-à-dire ci jamono ji ngay seetaan vidéo bi nii, bi 10 minutes yi dawee, lu mu néew néew am na ci gone goo xamante ne faatu na ci wala mu jële ay blessures. Mu nekk loo xamante ne mën naa wax ni lu metti la, lu tiis la aussi. Bu ñu gisee position bi nga xamante ne actuel gouvernement bi jël na ko, dafa nekk loo xamante ne aussi mën naa wax ni lu normal la. Di ñaan aussi suñu Borom mu taxawu peuple palestinien, génne leen ci situation yi nga xamante ne moom la ñuy dund. Donte na aussi am na ci ay épisodes yu bari yoo xamante ne peut-être jot na fay xew, mais lii damaa ñëw en général pour tënk relation yi dox ci diggante Sénégal ak Israël. Ñu commencé ko ci jamonoy Cheikh Omar Foutiyou Tall ba yegg si actuellement ci atum 2024. Je ne sais pas aussi ban gis-gis nga am ci vidéo bi, lan moo ci sa xalaat. Di la wax aussi mën nga ma seetaan ci beneen canal bi muy Italiano VIP. Bu la neexee aussi mën nga ma seetaan fii nii. Voilà, fu ci nekk dañ fay jàllale ay contenu yëpp nag dafay tegu ci wàllum, voilà, wàllum éducation. Di am mbégte loolu ak kontante ñi nga xamante ne dañuy seetaan, di aimer, di commenter. Mais aussi ma def benn précision: am na ci ñoo xamante ne duñu aimer, duñu commenter, mais bépp vidéo boo dugal aussi dañ koy seetaan, teg ci aussi di la safoo. Yéen aussi maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Donc ma jox la dig daje ci beneen vidéo ak yeneen études yoo xamante ne dañ koy àndandoo. C'était Serigne Fallou à la chambre des investigations.